Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay chaise anglaise yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Dimanche lan lañ mën a xaar, Petit?
Mais lamb ju neex, ambiance bu neex rek, barke alxuraan, lamb kese.
Mais Siteu bu Ngor bëgg nga ko trop, lan moo waral loolu?
Ah mais lamb la rek, Siteu bu Ngor xam nga bu bëreeg Naaru Sokaas, mais ñu ne déet, ñu indi Frère ak Caatu Jolof, loolu rek xam nga doon na grand combat. Frère, Caatu Jolof rek, képp kuy amateur yi dund lamb, loolu doon na grand combat. Mais day toll foo xam ne amateur da nga jox ak bi ngeen ñu ren indi leen mbayam lu indi leen Momo Ngom, parce que léeg-léeg lamb day manqué ay sàmm yu bëree bëri bëri ci lamb. Te ñun incha Allah suñu lamb saa bu ñëwee rek ñu jox amateur yi goût boo xam ne bu ñu ñibbee seen kër nañ kontaan. Parce que tey boo jëlee Babacar Bale boo ko Sabala de Sey Jàmbaar bool ko Ngoma, ñun ñëpp, parce que lamb mbëri bëri ci galaa boobu ñëpp lamb xam na leen. Waaw, te amateur nag duñuy laaj bés yoo xam ne xam nga day jot yenn saa yi quoi, jox amateur yi ay lamb xele quoi. Parce que xale yi tamit ñoom ci lamb lan bokk quoi, nekkul lamb grand yi rek ñoo ko moom. En fait foog léeg-léeg gars yi def ay gala yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla ku nekk amateur bu ñëw stade di ci gis sa bopp, parce que xale yi ñuy joxe sa mag ñi duñ ko joxe quoi. Léeg nga gis mag ñi ñëw fii xam nga commune combat yi affaire yooyu noonu moo loolu, mais xale yi daal ñuy joxe lu mot sek, incha Allah loolu lañ gis ñoom daal.
Mais nga xaw a yéeg niveau, yéeg si ñoom aar boobu, mais nga wàccaat lu war.
Non mais ñu ngi am waajal yeneen gala. Xam nga affaire yi moom léeg-léeg, xam nga léeg-léeg affaire yi làmb moom léeg-léeg xam nga da ngay nekk sa làmb ji, mais da ngay nekk sa liggéey quoi, parce que làmb kese nekk fi liggéey. En fait nag day jaadu quoi, amateur yi sax comme miin nañ la, xam nga ñoo ngi lay suivre chaque jour, yenn saa yi ngeen ni leen benn gala bu xam ne ñoom dinañ ci concentré wu quoi, gis seen bopp, parce que làmb moo tollu foofu noonu. Parce que làmb de tollu foo xam ne tey xam nga da ngay du da ngay dem ci VIP képp képp quoi, parce que foog nga may booy sens. Waaw, parce que foofu la làmb tollu quoi. Mais incha Allah daal dimanche ñëw jox amateur yëpp rendez-vous. Wax dëgg fa Yàlla gëm na ne amateur bu ñëw di nga gis sa bopp te di nga kontaan. Parce que dina leen offre cinq grands combats, cinq grands combats moom ci biir 2000 francs, loolu rek doy na événement quoi. Bu pare nga indi moom nga mag bayal lu ñëpp xam nga tegal leen, parce que ñun li ñu ñor mooy amateur yi kontaan. Billaay walaay, du xaalis bi demee, amateur yi kontaan rek. Man loolu moo ma ñor ci làmb, billaay walaay. Waaw, gis naa sax gars yi tey sax ñu jëli say jàmbaar quoi. Gaa am ñu ngi si jàpp bu baax.
Waaw, dinañ ko.
Gaa am ñu ngi si jàpp bu baax quoi, billaahi.
Mais est-ce que lamb ji bu jeexee mën nañ xaar Petit mu tëgg si ponkal yi, mbër yi mag yi?
Non, maay waaj lu garaaw. Yow koj ma foofu suuf rek, yow maay waaj. Maa ñëw de, barke Serigne Touba maa ñëw.
Kii nee na Caatu
Waaye lamb coow lee bëri rek, mais ku ne xamul ko la mën. Coow li moo bëri rek, coow li moo bëri, mais am luy toog lu garaaw loo xam incha Allah bu ñu ko yeggee amateur nañ gis seen bopp bu baax, te incha Allah dina ko indi amateur yi. Am nañ ci yàqin bu baax a baax, incha Allah lépp dina sotti.
Ci mbëru 100 millions yi wala?
Non, fu mu mën a nekk rek, lamb rek. Yow xam nga ñun ay xel la, lamb lañ fi nekkal, du ñëw ci lamb 2021 yàggul, comprendre nga?
Waaw.
Mais tey marqué nañ suñu empreinte tey ci réew mi boo nga xam ne ku wax lamb wax ñu kon, loolu sant Yàlla. Ñun ñu teg mbëru 100 millions, ñu teg mbëru 20 millions, ñu teg mbëru 10 millions, mbër bu ñu teg dañ ko def événement. Te li am solo, teg lamb yomb na, mais def événementiel moo yomb.
Te événementiel lu ñuy jàng lay doon quoi, lu loo xam ne nga ñëw rek di ko def, nekkul ay milliards moo koy def, mais lu ñuy tarbi la, loo xam ne ngay ne xele di ko def, di màgg ak moom, di ko def, di màgg ak moom bu keroog ngay màgg, loo si def rek day neex. Coow yu bëri ci làmb li ko dégg rek, ñi nga xam ne maîtriser wuñ ko ñoo ci am ay problème ak ay coow quoi. Mais ñi nga xam ne làmb ci mbapat yi ba tey ñu ngi ci làmb di def di génn, mun ñu am plaignant ci làmb quoi en fait, waaw.
Mais temps yi coow promoteur yi noo ko gis?
Ah, ñoom seen coow nan ko coow rek saa yi fii ku am coow di nga ko coow doom day ak coow yi moom doom day xam nga làmb moom doom yaay ku ne na nga soo coow yoo xam rek yaa ma gën a xam gars yi bala ñu coow seen coow boobu rek, parce que làmb moo toll foofu quoi. Mais lépp rek xam nga cadre làmb la day jeex quoi, na rafet, parce que xam nga nit ki tey su fekkee da ngeen di ànd guddeeg bëccëg, su amee naqar nga fekk ko si, bu amee bànneex nga fekk ko si, kon làmb wala naa mën a boole quoi en fait, bu dee ànd gi dëgg la quoi.
Yow daal
Te man jàpp naa ne promoteur nag fii yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais li gars yi wax suuf ak li ñuy wax si kaw c'est pas la même. Gars yi buñ toogee peut-être mënoon toog di la jëw, bu la gisee ne yaa fi ne, te loolu moo bëri Sénégal, loolu moo tax réew mën na dem fenn. Waaw, loolu moo tax tubaab yi raw ñu ne nag raw ñu, parce que ñun li ñuy fonctionné yeneen dëkk yi fonctionné woon noonu quoi. Damay toog yow may la yaa fi ne doom la, yaa fi ne kàppu nga, yaa fi ne, yaa fi ne, ma dem feneen di yàq sa der. Te fi mu toll Sénégal wax fi dafa yomb.
Mais yow situation bi noo ko gisee?
Dama ne Sénégal wax fi dafa yomb. Xam nga yow fi mu toll média yi moom doom day boo bëggee wax da ngay wax. Ñu war a wax wax, ñu war a wax wax. Léegi xamuñu reporter, xamuñu reporter, xamuñu promoteur, xamuñu mbër. Ñi may wax daal wax dafa yomb quoi, xam nga fi ma waxee. Léegi promoteur yi ñoom ñoo war a ànd ko ànd.
Code waxal mu leer, code amu fi. Booy wax da ngay wax lu leer nañ. Code amu fi de, ay code yi ñu kenn du newul côté. Yow barki démb amoon nga fi coow yàggul dara yow ak ñoom.
Mais coow li coow naa ko jeex na Bakary.
Mooy saa Tuuba.
Bakary, coow li coow naa ko jeex na, man ragaluma coow. Man coow damay dund, dafa bokk sama yëf, mais man du ma tooñ.
Waaw, léegi dama ne ngay code bi laay bañ rek.
Mais dama bëgg Ko nangu gars yi dama bëgg a triande, bëgg maa jaay doole, bëgg maa sàcc, du ma ko nangu, man du ma ragal.
Waaw kay.
Sénégal gars yi li ñuy mar, li ñu empreinte yi ñuy teg seen baaram nekkuñ, egguñu foofu.
Waaw, loolu
Fi ñuy yëkkati seen nouveau ne fa la nekk, egguñu foofu.
Da loolu vrai. Loolu moom leer.
Man du ma ngaaga saay, man game bi du ma ci ngaaga, man kenn mënu dox jaar sama kaw, kenn mënu dox sama maayin. Mais gars yi duñu naxe.
Dëgg it.
Fii ko nag ku nangu ñu nax la, man kenn du ma nax. Ku bëgg a nax.
Mais petit yaa Yow après yaa génnaat ne yow yaa juum de.
Non, déggoo ma naan communication la rek. Après yow gars yi du lay woo ci ruq ay kilifa wax ak yow. Mais saa yi man xalaatuma ragal sax mbaa may jege foo xam ne dama fay wax di xalaat barke Serigne Abdou Karim Mbacké. To après ngay comprendre, xam nga instant peut être mënoo xam kan mooy Petit Production ak lim capable, mais boo ma fekkee ci yeneen saa nga xam man maay kan.
Kon de kilifa yooyu, kilifa yi naafeq lañ, ndax bu dee kilifa ñoo la woo ba pare wax loolu la, yow da ngaa jiw kilifa yooyu seen conseil
Bakary du juum ne Bakary xam nga affaire bu demee bu egg ci affaire yoon ak bu tegee ay kayit di atte, comprendre nga, waroo mën a def yéen communication. Peut-être boo communiquer nan la waroo communiquer, mais yoon bi mu attee du wax ne xam naa ne man maa am dëgg, parce que ba tey déggoo ñu ne Petit Promoteur fayal kii wala joxal kii xaalis, mais lu la bëggoon a sol bëgg laa dugal ci loo xam ne game boo xam ne ko ci bëgg laa teg ci ay wëndeel. Mais am na combat yoo xam boo ko tegee du combat du am ñoom du ay mbër, boo leen tegee ñoom daa am lu la convoqué ba nga jël sa xaalis jox leen, daa am lu la wax ba nga jël sa xaalis jox. Bakary mi bu ma ko tegoon tey combat mu ne day bëre, peut-être Bakary même bu amul supporter Sénégal dina ma convoqué ne ma am naa ay sponsor fee, mun naa lijjanti fee diwlin, mun naa lijjanti fee ndox, mun naa lijjanti indi ceeb, affaire yooyu loolu ngay gëm ci moom. Mais doo jël Bakary mais mu am foog doole rek mun a xeex rek nga ne ko tegal combat, même pas gis fi ay peut-être ay Siteu mu ay xale yoo xam ne am nañ supporter.
Mais yow ci wàllu professionnalisme, yow mbër mën na laa gëmloo ni mën na laa indil, du ma wax mbër sax, Boucher waru laa mën a gëmloo ni mën na laa indil sponsor, parce que moom day snap déjà, snap boobu amagul ci sponsor moom ci boppam. Mosuñu ko gis mu yor
Mais xam nga le problème mooy Bakary, loolu dafa am fu ñu demoon. Dafa am fu ñu demoon, bi ñu demee foofu toog di waxtaan yaa Bakary, affaire boobu nan bàyyi noonu quoi, nan bàyyi noonu Bakary, xam nga yaa ma gën a xam yow téye moon na Bakary.
Sénégalais yi ba tey comprendre yaa ngi tëgg sa combat, mais am na ñoo xam ne ñu ngi toog naan non, mais pourtant boy bi moo fa amoon coow ah.
Mais
Sérieusement, gars yi nag suuf lañ koy wax comme ni nga wax.
Bakary coow am Bakary Coow amul parce que man yoralu ma kenn dara, ñoom ñoo may réel.
Rumandaat bi ci suuf. Yow Man tey lu ma mënul comprendre mooy tëgg nga combat, ça fait xaw ma ñaata mois, gars yi plateau yi pour ñu toog wax ci combat wu sa booy nu ñu ko waxee sax, booy Siteu bu Ngor ak c'est un problème pour gars yi jël leen sax, c'est un problème. Ngay gis ne gars yi dañoo demee côté carrément. Man damay wax, man du ma fen, man damay li may wax ragalu ma ko. Man damay gis ne yow da ngaa tëgg combat, mais combat boobu kenn waxu ci, kenn interview wu ci petit sa combat bi nu mu fa demee.
Non, mais Bakary yaa suivre loolu.
Kon yaa ngi problème.
Bakary Yow Bakary yow est-ce que nekkul yow yaa
Mais loolu dëgg bi.
Du ma suivre loolu.
Non.
Looluy dëgg bi. Ñun ci plateforme yi la ñuy nekk matin bi du soir. Man jàppal na ku génn seetaan naa la, muy Fallou Ndiaye, muy Aziz Ndiaye, muy Makan, ku mës a génn wax danaa la suivre, seetaan la, xool fi ngay waxee, analyser li ngay wax. Waaye dama ne dangaa tëgg combat, kenn waxul ci sa combat, amul coow, loolu jaaxal ma. C'est un problème ndax petit contact bi mu am ak gars yi dafa wàññeeku wala nu mu fa demee noonu.
Non.
Loolu lay wax ji.
Non, yow xam nga Bakary, yaa yow say bët yaay gis, yaa may dégg. Man li ma lay wax mu li ma mën a wax ci loolu bëriwul. Le 18 yàggatul, dimanche la incha Allah, bu Yàlla defee jàmm, dimanche la wala.
Waaw.
Dimanche yow lamb yi fi jaar ba dina dimanche di nga xool lan mooy xew le 18. Bu dimanche boo seetaanee YouTube, taal sa téléphone, jàpp Lutte TV wala nga jàpp beneen site internet seetaan, di nga xam lan la Petit Production de produire.
Non, peut
Ba mu toogee ba tey lan la.
Lamba moom day am ambiance, moom day neex de.
Yow di nga xam lan laa doon produire ak lan laa pare pour def stade bi. Foofu laa wax ak yow. Man
Loolu du problème.
Mais gis bëri na Siteu bu Ngor 35 bolok yooyu muy wax neen loolu.
Loolu lépp après dinañ ci wax. Déglu ma la après le 18 incha Allah, le 19, le 20, Bakary ci lay comprendre. Déglu ma Bakary, peut-être plateforme yi dafa bëri, est-ce que comprendre nga? Affaire dafa bëri, comprendre nga? Mais man lamb ji benn TFM jël na ko teg mbëri TF, mbëri def nañ TFM signature contrat, def nañ Lutte TV ay signature contrat, def nañ Bantamba TV signature contrat, def nañ Kewel Info en direct. Kon presque xanaa ci Instagram yeeg yooyu to man taay man tamit dama demoon voyage, nekkoon ma fi benn saa ma gënoon. Comprendre nga? Yow xam nga li ma la wax Bakary ba baax. Bakary, xam nga li ma la wax taay man chaque jour maa woon ci.
Non, yow xamante nañ bu baax.
Chaque jour maa woon ci Instagram bi wax.
Yow kay loolu Loolu.
Mais yenn saa yi da ngay lalu, yenn saa yi day tollu temps boo xam bu fa nekkee da ngay lalu am ci yeneen business yoo ne ci loolu lay demee quoi. Mais wax dëgg fa Yàlla ñu ngi am yàqin ne incha Allah 18 février amateur dinañ kontaan, Sénégal dinañ kontaan, dina xam ne noonu liggéey di dañ quoi. Coow li jeexagul, coow yi jeexagul, lamb dafa bëri coow.
Mais Caatu Ndakaaru Am na kuy laaj ba xam Caatu Ndakaaru day bëre wala.
Non, bëriwul, dañoo mujj changé adversaire am quoi. Moom dafa nee dafa blessé xaw ma en fait. Waaw, mais daal loo ci mën a xam ne 18 incha Allah nañ indi Siteu bu Ngor, naar Sokaas, Fourier, Thiatou Jolof, indi Babacar Bale ak Sabala, indi Sey Jàmbaar, xam nga ko baax, bool ko Ngoma, lépp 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 lay war a bëre. Mun na la woon mën na indi cinq grands combats, mbër yoo xam ñëpp xam nga leen, 10 mbër yoo xam ñëpp xam nga leen. Xam Bakary Sagna mi tey, xam nga làmb tey dafa bëri ay yaama neex ak neexuma ku ne yaa am sa téléphone, yow yaay wax lu la neex, yaay communiqué lu la neex, comprends nga? Mais ñun tamit ñun ñoo am suñu événementiel. Ku waxul suñu événement liggéeyoo ci koo mën a ne boo ñëwee dugg ci stade bi, parce que ñun ñoo jël suñu ay millions fay mbëri, mbëri fay ñu. Ñun man foofu laa
Loolu na leer.
Foofu laa toll ci communication ak ci sama liggéey, parce que man maa yëg samay millions fay mbëri.
Site internet yi.
Ñoom man
Site internet yi continue la ñu.
Dama la ku indiwul six vidéo dugg ci làmb ji, six vidéo ku indiwul doo dugg ci làmb ji. Loolu laa wax ak ñoom. Te ñoom xam ne lu xam ne yow làmb Sénégal moom, Bakary Sagna, làmb Sénégal bëri nañu réew, mais man ñi gën réew bokk naa ci.
Six vidéo.
Xale yi gën a réew ci làmb ak mag ñi gën a réew, man bokk naa ci. Dama ciy boole sama bopp parce que man du ma tooñ quoi en fait, mais ba ma tooñ ñuy jëfante.
Mais six vidéo bëri na de.
Loolu laa gëm.
Six vidéo bëri na de.
Non, foofu laa ko kale de.
Defal.
Man wax naan ko barki dem.
Defal trois rek.
Wax dëgg fa Yàlla, ku indiwul six vidéo du ma laal, doo laal axe un axe, doo wàcc ci terrain bi de. Mun naa laa may benn 2000, bee bu 2000 nga dem toog ci amateur seetaan. Bu lamb jeexee mun naa jox sax passe nga dem ñibbi, amul problème boobu. Mais réellement ñi nga xam ñoo war a wàcc ci terrain bi, sur le terrain moom, foog ñu am six vidéo moom.
Tey làmb jooju kan moo koy def en direct?
Non, kenn Defagu ko direct, lamb ji kenn mënu ko def direct.
Bantamba TV wala Lutte TV? Ah, ci loo ko tënk?
Ci li ma tënk fi mu doon, mënu guma wax kenn mu def direct parce que TFM dina ko enregistré, mais bu lamb jeex ci guddi gëm naa dina ko teg incha Allah en direct quoi. Lutte TV tamit dina fa ñëw, dina teg comme tey, mais.
Donc làmb ji kenn mënu ko, kon làmb ji kenn mënu ko seetaan en direct, maanaam ñun ñu nekk Canada mënuñu ko seetaan en direct.
Di nga ko seetaan, naa la am fu ma la jox nga seetaan, yow di nga seetaan, yow soo xamee suma xam nga.
Mais Sidi, combat yi day jeex ñuy dugal.
Non, dama ne la Sidi, est-ce que dinañ wàcc ci géew gi booy dugal? Xanaa bala ngaa dugal da ngay wàcc doom yaa yow it nag kabo.
Waaw, lu tax duñ dugg?
Non, dama ne la ku am six vidéo di nga dugg, mais daa am ordre yoo xam dina ko tegal, yoo xam duñ la jox badge ak sa bracelet, duñ lay jox ordre, wax la ordre bii ñii ngay def ak lii ngay def, lii nga am droit def ak Lii nga am droit def ak lii nga am droit def.
Waaye nag lutte motivation moom dañuy am bat.
Ah.
Parce que bu ñu jël ay millions di ko def ci làmb, gisuñu site, gisuñu dara. Ba ñu jël suñu ay plus de 20 000 di ko def suñu làmb, gisuñu kenn. Dañu wax ne dëgg ba kay nit ki nag doo ko
Waaye nag
Yow Sidi de, jàpp nañ sa làmb ji de.
Dama ne nit ki mënoo ko Dama ne Nit ki mënoo ko bàyyi ba mu liggéey liggéey liggéey, jël ay millions def ci làmb, ba bés jour nga ñëw jël sa caméra film ma dugal.
Jël sit kan ak kan?
Loolu dafa yomb di loolu xewi na waay. Niveau boobu gars yi dépassé nañ.
Defuñu ci dara, defuñu ci dara, si di continue la ñuy wut rek.
Ok, ñoom duñu liggéey rek, ñu ku ne da ngay liggéey, ñu liggéey ñu.
Continuer rek. Gars yi li gën a garaaw, yow si di ñi ci nekk sax ñoo professionnel lu déjà ay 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 mu dul jeex.
Léegi coach su jubóo nag, doom yaay, man maay tàggatoo nag, xam naa fu ma bëgg ku ma war a gis nii quoi, xam la, mais jox naa ñëpp rendez-vous.
Mais noo gisee promoteur yi, seen morom promoteur tëgg ba pare ñuy jox beneen mbër bi avance?
Waaw, dara yow ñoo
Samay nekku ci, du ma du ma ci wax De, samay nekku ci parce que promoteur li wax du dëgg.
Yorom newu ci, yorom newu. Yow it Cheikh.
Bu ma dugal ci promoteur, samay nekku ci, samay nekku ci yooyu promoteur, dimbale ma rek yow.
Bàyyi jàmm. Yow promoteur à part nga.
Waaw.
Promoteur à part.
Samay nekku ci ba le 18 incha Allah.
Tëkkal ak mbër yu ndaw yi rek, def li ngay def.
Samay Bu dee 18 incha Allah.
Bàyyi leen foofu.
Incha Allah.
Jaajëf.